Ne macha Allah, yow ku njëkk ci yow foog ne moom nga gën a bëgg. Nee naa la réew mii mënoo ñoo tëgg sa combat ndax dañoo gisul sa adversaire boobu ba tey.
Mais Mais amoo adversaire yooyu.
waa kañ ngay bëree? Yow mii yaa amul adversaire. Ndeysaan, ana promoteur yi? Man daal dama foog na ngeen a xarañul daal. Ay ca mi ngi noonu. Kon ni nga ko waxee rek, comme ni TFM daan àndeek yéen chaque année ci lu mel ne tabaski bi ñu jëm, incha Allahu rabi, yu baax yooyu mu leen daan may dañ koy renouveler waat rek. Baye Cheikh fas yéene nag maye xar, maye ay tissu, waaye ren dañ cee yokk, dañ lay may xaalis, may la tissu ba pare boole la du ko am nga tissu rek di nga am ku la ko ñawal. Kon xanaa soxlawul ñaani.
Donc jox la tissu.
Jox la tissu.
Te barki démb gis naa la nga dem sant Yàlla boutique.
Ii, ba pare fi mu nekk nii dañoo xew nag ñoom. Xaw ma lii, nee naa leen ut leen ngeer, bu fekkee garabu cat kenn xamu ko mbay baxalal ngeer rek di ko tuuroo.
Wala di woo xorom polle.
Wala di woo xorom polle.
Donc téléspectateur bu dugg rek, Amina Poté dina la teral. Léegi Poté, dama la diggoon balaa ngay safal.
Waaw.
Man dama la diggoon mbeeraay.
Waaw.
Man loolu laa waxante ak yow.
Daf may gën a neex.
Moo tax ma déplacé. Xam nga yii dama ko namm, ay studio rajo, ay machine, ba pare dama koy synchroniser ak King FM, c'est-à-dire lii may animé nii ci télé bi, bu leen neexee ngeen jàpp ko ci 99.4, mais à partir de demain, parce que actuellement ñu ngi xool fil yi nu ñu koy roccee ak nu ñu koy roofee.
Delloo mboy buum ca mboy mboy ga rek.
Xam nga boo roccee da ngaa war a.
Da ngaa war a roof, ndax mbir mi ñoom fii li seen biir dañoo am tuur, dafa am bu góor bi am bu jigéen bi. Dañuy ànd.
Daa am entrée ak sortie.
Dana neex.
Li tax
lu ma fi wax yaa ma ko wax loo mbay, la ma ne woon buubaa ma ko wax loo, waaye tey lu ma fi def Baye Cheikh ma ko def loo.
Waaye
ndax bu dee man kese, parce que Baye Cheikh faaw ma koy accompagner.
Waaw.
Ndax dafa am yu bari yoo xam ne ñi muy àndal duñ koy dégg souvent, waaye tey laa lay tontu, loo ma woo ma wuyu la.
Luy nelaw ci lii nelaw ci man ko.
Lii nelaw ci yow. Naam, nit ñi sax ñi ngi koy dund, waaye dafa des.
Mais yaa koy yee.
Sa talent tey jii lu ko nit ñi xam. Xanaa am na ree.
Am na ree de, mu ngoog. Donc ñu ngi leen di xaar 88 628 22 22. Xaaral ma xool, am naa fi benn way bu yàgg boo xamante ni nata.
Dag ma koy may, woyal ma ko, ma feccal la ko, dama yàggaayu rek.
Xam nga way bi, xam nga way bi su ma neexee teg ko ni rajo.
Waaw waaw.
Ba koy teel a wàññi, jamono neexul. Voilà. Waaw, nañ ma ko yokkaaleel foofu, man tamit ma yokkee ko fii.
Ndeysaan. Man yow daal xoolal, woy ko ma nuyu ci ku nga bëgg a nuyu ñëpp.
Jigéen na góorgóorlu.
Gasal sa ndigg kon ñu dem.
Lii daal laa bëgg a fii mu jege ma, mais yàlla baax na.
Ana tonton mag.
Voilà.
Yaayo
Voilà, xam nga boo dee animé da ngay jékki-jékki yokk, jékki-jékki wàcc.
Jékki-jékki yéeg,
damay jékki-jékki yéeg, jékki-jékki wàcc. Xaaral ma yéegal.
Escalier.
Déggal foofu. Comportement la seen jigéen. Fonkal sa say teg ca ay mbokkam, sëy du matériel, comportement la sëy wa dee jigéen na góorgóor.
Waaw.
Léegi nag dafa am loo xam ne dama ko tàmbaloon sénégalais yi, sama yaay ji day way jox ma, ma wax delloo ko.
Nga wax delloo ko.
Ayca.
Man.
Déggal foofu.
Lu mu ca wax?
Dina mel ni rajo de.
Ah, mais ne lu mu ca wax fi mu ne nii ñëpp a ngi lay def lii la ñu
Léegi bàyyi ma laaj ko lu mu ca wax mu tontu ma.
Ah, ñi nga bëgg a fay ci semaine bi bari na.
Ayca, ñu dem.
Ayca demal.
Kor kan la?
Kor Alaaji Madické Niang, maître en droit, ministre mi ci réew mi, boo génnee jël leen.
Ayca déggal foofu. Ku ñu dénk xujja, déggal kiñ ko dénk.
Maa ngay déglu.
Alaaji Madické kan la bëgg?
Aka bëgg Sëriñ Bamba lool te gëm ko.
Waaw waaw.
Waaw.
Aka bëgg Sëriñ Saliou.
Waaye waxaat ma ku ñu dénk xujja loo. Déggal foofu.
Wuy ma.
Madické Niang.
Xam nga Madické Niang ku ko jur?
Ku ko jur?
Ayata mi jangay saay.
Loolu foor na.
Jooy te noppeegunu.
Waa kooku mbokk ndeyu kan la?
Mbokk ndeyam Ajaratu Faat Jeng.
Moom la ñu dénkoon kan?
Man dénkoon Alaaji Sadio Faal.
Xam nga mbokk ndeyu kan la?
Day gën a leer.
Fi mi ci waraaj mi ci Banjul.
Mbokk ndeyu kan la?
Mbokk ndeyam Ajaratu Seynabu Jeng mi ni jooy. Mbokk ndeyam Daba.
Kuy kooku?
Yaayi Sooda Jeng.
Mbokk ndeyam caat mi ñuy jooy.
Waaw.
Mbokk ndeyam caat Ajaratu leen.
Moo fi nekkoon kor kan?
Kon Alaaji Mansoor ma caaka yaay ñanga.
Poté fi neex jigéen ju baax te bëgg sëy, royukaay ya ngi.
Yaay
Waaw.
Ñu faatu bas ma ngay seet.
Man yow laa bëgg.
Baas góor a kumba jibe.
Góor a kuma jibey baa.
Ba tey kuy baayam?
Ale kay
Daan naa ci wax naan kan jaw mbaay.
Waaw waaw.
Jaw mbaay.
Ak kan jaw mbaay.
Mbaay.
Sabeex Jaw Mbaay.
Ak kan? Jaw Mbaay.
Ak Ndeela Jaw Mbaay.
Sofi Yaram Jeey la.
Sofi Yaram Jeey.
Ak kan Yaram Jeey waxal?
Ak Banta Yaram Jeey.
Fatou Mbeng sax Yaram Jeey.
Fatou Mbeng Yaram Jeey.
Xujaa jur kan nga ni?
Xuja yaayu Xaadim Rasuul.
Ak ban sëriñ?
Ak sëriñ
Amina Poté Talboom.
Waaw waaw.
Seen ànd bi yàgg na, seen ànd bi yàgg na. Poté yaayu Saaliha ay.
Lii laa bëgg man.
Xam nga ku jur Xujaloo?
Ay ca na gën a leer.
Kader Gueye.
Alaaji Kader Gueye sama.
Loolu leer na ci ñoom.
Kooku lan la woon?
Professeur académie bu mag ba ni.
Ki ko jur xam nga du mu tudd?
Leeral ko.
Kii fa.
Ay ca kon day gën a leer.
Masamba nag. Ñooñu nag dégg naa ñu naan Fatou Bass Mbeng leen jur, ngéwél a ngi.
Waaw waaw.
Tey loolu.
Fatou Bass Mbeng seen yaay.
Fat Bass Sofee ko jur.
Kooku Sofe yaayam.
Xam nga Sofi man la.
Leeral ko.
Sofi Yaram Jeey.
Sofi Yaram Jeey.
Ngosa Ñanga yaayam.
Ay sa kan?
Ay sa taal Amina Njaay yàlla cuun.
Loo ca wax?
Faasa yi boy raas.
Limal kula Aysa.
Kula Aysa.
Maane Aysa.
Maane Aysa.
Ak Lalla Aysa.
Waaw waaw.
Kuli jóge woon Gédé.
Leer na ci bopp pël yi.
Ne leen Poté. Poté yaa ko liggéey góorgóorlu. Poté yaa ko liggéey góorgóorlu.
Yaa sëy ba sëy jotee.
Waaw kay.
Xujaloo gay xuja ma dikke ñoo am nga na ma.
Léegi nag reprise bi, parce que xam naa ni yokku ngeen seen ay télé. Ku ko feccul baalu ma la ko.
Waaw, waaw. Non, puus leen fauteuil yi rek.
Puus leen fauteuil yi.
Def leen ni man rek, topp leen ma rek.
Fecc reprise bi. Koy woy.
Aja Xuja.
Poté loo mën a am te xamal ne du
Xuja Xuja.
Gisal.
Jekku ci nekk na ngay sëye waaye Xuja ngee. Lan laa nekk Alaaji ma dikke ñaa.
Kuy ma dikke ñaa?
Góor gi sagal jigéen.
Kan moo ko jur?
Waaw waaw.
Alaaji ma dem ba ña ngay baax.
Ngoone Yaasin.
Ngoone Yaasin ak gar mi mbaay Fatim Ak Farimata.
Ak Farimata. Xam nga ku leen jur?
Waaw, leeral ko.
Seen yaay.
Biram Gueye Samba Mbaar.
Liir nañ boobu message.
Jéeri Faagay.
Jéeri Faagay.
Mbañ Faagay.
Ak Mbañ Faagay.
Ñooñu lu ñu bokk?
Ñooñu bokk ndey ak baay semu bertoor ak Mbañ ba.
Voilà, donc lii ñamal la rek. Donc désormais dama déplacé rajo rek indi ko ci télé en direct.
Ëpp na.
Donc loolu laa la mosal.
Baye Cheikh.
Safalal.
Heureusement ba nga takkee sa alliance ñu xam ne am nga borom. Yaa ngi yëngal réew mi fi mu nekk.
Safalal.
Eh waaye Zamba. Ay ca fi mu nekk nii nee naa leen gis ngeen loolu commencement bi la.
Mais loolu dafa
Nee naa leen bu ñu demee ba ca digg ba, ndax lépp looy def nag taatu bool bee dàq wala ca digg ba. Ay ca ñu àndandoog moom ngeen gën a xool.
Digg naaj wi ba kër gi ñëw.
Poté.
Bokk ndey ak Alioune Mbaye Faye.
Kookoy taaw bi gën ci taaw yi.
Waaw waaw.
Bokk ndeyu kan la?
Bokk ndeyam nen ne.
Kuy kooku?
Mi ne dénk Mori Fall.
Déggal boobu moom la ñu dénk Mori Fall.
Waaw waaw.
Poté.
Leer na Mori Fall.
Mbokk ndeyam Alioune Fatou Gueye.
Waaw waaw.
Min dénk Alaaji Abdou
Aba Talib Gueye avocat bu ñuul bi.
Mbokk baayam Ajaratu Jaara Gueye.
Mbokk baayu kan la?
Mbokk baayam Adja Giji Gueye.
Adja Giji. Ak kan?
Ak Taala.
Ak
Bàcc mi ni jooy ak Njaga.
Poté.
Waaw.
Du dem.
Fu mètre yegul.
Poté.
Du wax.
Du wax.
Lu mètre yegul.
Ak a bëri manoon.
Di jigéen.
Waaw waaw. Bilaay juumul.
Déggal boobu.
Ajar sa baay.
Ku ko jur?
Ajar su njaay.
Waaw.
Kader baayam.
Kader sa baay.
Mbokk ndeyu kan la?
Mbokk ndeyam Mustafa Laza.
Ak kan?
Ku jëloo mi la duppee.
Ak kan?
Ak Amadou Gueye kii.
Ñooñu ku leen jur?
Ñooñu kii fay seen baay.
Mbokk baayu kan la?
Mbokk baayam Isaaxa Gueye.
Kuy Isaaxa?
Baayu Papa Gueye Isaaxa.
Lum fi doonoon?
Greffier bu ñuul.
Koy woy mu ne.
Waaw.
Xuja.
Bi àll bi ne Kenn ñemewu fee.
Leer na. Waaw.
Yàlla kenn gungew.
Kii fa la baayam tudd.
Kii fa sa baay.
Xam nga kan la bokkal?
Mbokk ndeyam Yaasin Maar.
Ew.
Moom la dénk cenu degen ngalo gànn mu am ci Abdou Karim.
Baayu cen.
Baayu cen.
Cendu degen galo gànn moomu.
Cenu degen ngalo gànn.
Moom la ñu dénk Maram Jaw.
Moom la dénk Maram Jaw.
Mu am ca Ngoone Taal.
Mu am ca Ajaratu Ngoone.
Ngoone jur mañ soor.
Yaayu Mansoor ma ca.
Yaayu maam Yaasin.
Yaayu maam Yaasin Suura.
Waaw.
Bi yàgg na de ah. Ay.
Man ki ne la maa la way, man ki ne la maa la way.
Jigéen ju xam cëram. Ay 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 ay.
Day fonk sëyam, nangoo toog ci këram, muñal borom këram. Wooma, wooma yaay Xaadim, wooma, wooma, wooma.
Yaayu Salixa voilà.
Woo ma. Man daal Pape woo ma, dee ma woo. Non Sénégal nag lii day du sens, mérite la ci yéen.
Dama teel a sonn sax.
Lii leen TFM xëy jox nii, ah du sens ci réew mi, mérite la, barke yonent bi. Ba pare mu nekk télé direct léegi.
Wallaahi.
Ah ñaamoon télé ci poos nag fi mu ne dañuy toog di ñu seetaan ba ñu noppi rek ñu soog a dellu ci seen liggéey. Nee naa la lii ñu def xam naa ne neex na ñëpp, ndax dama daan wax naan am na ñu mu neex, waaye tey neex na ñëpp Baye Cheikh.
Ah oui, neex na ñëpp en tout cas. Léegi nag dama lay bàyyi nga yebbi parce que enveloppe yaa ngi tege.
Ayca.
Yoraat naa fi yeneen i xeetu baax baax. Mbeeraay bi daal désormais bët yi nag baaxatul. Waxande bi rek, taatu waxande bi nag laa jël. Woyu yàgg yeeg, woyu faatu géwél yeeg, woyu Kiné Lam yeeg, yooyu ma daan def rek ay pelloog ñoom seen.
Non loolu neex na jeg ji toog ci seen kër.
Woykat yi di way di ma jox, may wax di leen delloo. Amina Poté di safal désormais ci yoor yoor bi ci Télévision Futurs Médias.
Ay ca ñu àndandoog Papa Cheikh mu leeral nag. Nee naa la ay woy di ko déglu mu neex day tax doo xam lu woy bay wax, waaye nag baax na ku mel ni moom muy leeral ñañ ca woy it di dégg lañ leen ca waxal, ndax dañuy topp pecc maak musique ba rek. Kon nag noonu la ñuy àndeek yéeg. Pape boo jukkee rek materle léegi fukk sax laay njëkk a maye ndax sama yaram tàng na. Nii rek laay def ak yéen. Ay ca allo.
Allo.
Xanaa yow nag yaa bëgg lu neex.
Waaw, maa ngi nii, man la, maa ngi tudd Mamadou Khadim Seck.
Noonu nga tudd ba tey?
Mamadou Khadim Seck.
Mamadou Khadim Seck.
Waaw.
Ay ca yow noonu nga tudd ba nii?
Waaw, yàgg naa si ligne bi nag.
Ay ca yàgg nga ci ligne bi, waaye teraanga yii ñu fi teg jar na ko ak boobu neex-neex ñu la jox ci 11h bii.
Dëgg la.
Ay ca yaa ngi bëggee?
Waaw, maa ngi bëggee bu baax a baax, c'est la première fois moo woote nag.
Ah.
Waaw.
C'est la première fois nag ñu def duo bii nag.
Dëgg la, waaw, moo tax it mu nekk mu tombé tamit première fois bi may woote man ci télé wala rajo.
Macha allah, lan ngay wax ci duo bii? Xanaa neex na ci sa xol.
Waaw, rafet rek ak comme ni ngeen ko defee nii rek, génne ni ko Pape Cheikh waxee, génne taatu waxande. Waaw, loolu am na solo loolu, ndax lu démb foog ñu fàttali ko. Foog ñu fàttali ko démb daal.
Ah macha allah, kon fi mu nekk Kiné Lam bi dafa mel ne pikir na la, dugg na la fa nga nekk.
Waaw, ki na moom maa Bamba.
Ah.
Moom yegg si na ba fi ma nekk.
Yaa ngi waaj fi mu nekk julli ji.
Waaw.
Yaa ngi waaj fi mu ne julli ji, ndax ñun fi mu ne nii dañ nekk ci combat tabaski bi nag.
Waaw, ñëpp si lañ ne.
Campagne waajal tabaski, pare nga ànd ceeg ñun?
Waaw, pare naa, yàgg na, moo tax ma dugg.
Ah.
Waaw.
Ay ca man fi mu ne Pape dafa mel dama ko war a jukki de.
Jukki ko, boo ko joxee juróom mu jël.
Ay ca Ah.
Waaw, wala fukk yi nga waxoon rek.
Ay ca kon Ah.
Waaw.
Baal ma jukki ko fukk.
Aha.
Comme fi mu nekk nii ku la ubbee la mën. Te koo dajeel bu la jigul rek yàq la.
Dëgg la.
Baal ma ubbee la fukk.
Waaw, kon loolu rafet na.
Rafet na.
Waaw.
Ay ca fukk yi fi mu nekk bu dee yow da nga koy séddale waat nu muy demee.
Waaw, xanaa sedd si sama yaay ju baax ji rek. Seen sama yaay ju baax ji laa si bëgg sedd moom njëkk, ndax yaay mooy lépp.
Kon dana barkeel. Ay ca kon TFM may na la 10,000.
Waaw.
Ay ca dafa mel ne fi mu nekk moom ubbi de.
Waaw, 50 000 baax na de.
Ah. Ah, waxul dara.
Waaw.
50 000 boo xam ne boo dëppaatee sax ñu jox la tiseeg xar.
Allo rek ñu may la. Y a rien de tel.
Boole laa ku la ko ñawal.
Voilà.
Ah te télé bi deful kenn dara.
88 628 20 20, 88 628 72 86, 88 628 04 05 ak 88 628 65 65. Da nga bëgg ba mayaat la leneen.
Man de fi mu ne nii boo ma yóbboo feneen ma jël.
Xoolal, dama lay tegal sa woyu xarit ba.
Ay ca kan la?
Xam nga ku la xam xam ni xaritu Sénégal nga.
Waaw, dëgg neexul.
Mais dafa am koo xam ne nag sa préféré la.
Sama ah dëgg neexul.
Muy Viviane.
Ah defoo lii, defoo lii. Ana kii ban inspecteur a nekk ci police yi fi mu ne?
Loo ko nar a wax?
Ana ki mën a bind plainte bu jub?
Bu mu tëj kenn. Poté bu fi tëj kenn. Bul tëj lu bul tëj lu kenn.
Lii boo ko defee Pape di nga ñam police. La maire ba waxoon ko ko mayoon 200 000 yi. Mu ne wool leen ma ko ñoo ko loo koy doyee, mu ne comme aw ma lu ma ko may. Doom sa salle de bain bi yaat na, mu ne ko mënuma laa bëggal waaye dinaa la woon dara kaay. Waaye yow it Pape tey dinaa la woon dara. Jàpp.
Xam nga loo may fàttali? Paa bi musul laal 1000 francs.
Waaw.
C'est-à-dire dafa banque mu gëj na am 200 yu bokkul ndey ak baay.
Waaw.
Benn doomam bu jógee États-Unis ñëw vacances, romb ko, nuyu paa bi.
Waaw.
Bi mu nuyoo paa bi, xam nga ñaata la yëkkati may ko? 25 000.
Déedéet.
Paa bi daa tiit ba ni ko comme mënuma laa fayee dara, yëkkati caaya ji ne ko xoolal ba doyal.
Man nag na meer ba defoon na xale bi na ko yii doom il faut que ma woon la dara tey. Waaye boo defee lii, boo defee lii non.
Paa bi gëj na am 200, 25 000 lañ ko may rek.
Daa be mu ne ko doom il faut que ma won la dara tey.
Mu ne doom ji xoolal ba doyal.
Waaye yow tamit la mère ba waxoon xale ba ne ko nañ wéet ma wan la dara. 40,000 yi doom il faut ma wan la dara.
Je te jure.
Waaye yow it boo tegee lii dinañ la wan dara léegi. Ay ca bu nekkutoon confinement dinaa la tawi ba fee.
Kay wan ma ko bu ma ko nëbb. Kay wan ma ko. Kay wan ma ko bu ma ko nëbb. Kay wan ma ko.
Bu nekkutoon confinement bi ak feebar bi non dama lay songu. Non Pape, man dama laa bëgg.
Je rappelle juste que c'est un premier jour ah. Gis nga li may mixé nii premier jour la rek.
Ay ca
Donc li échauffement la en attendant suba incha allah gannaaw suba ak yeneen jours yi on fait le show. Le show du matin affaire de Boy Town Amina Poté ak man mi en direct ci télévision Futur Média.
du yomb.
Ba keroog journal bi di commencer. Normalement heure bi yéen a ngi doon xaar peut-être wareef, mais wareef di ngeen ko am après midi bi diggante añ julli tisbaar pare toog nag sérieux jàkkaarloo ak Awa Traoré, Modou Ndoye Bane ak ki nga xamante ni mooy Mami Diop Linguère. 88 628 22 22 ñu ci profité nag di nuyu sunu xarit yëpp, kenn ku ne yaa ngi gis sa bopp ci lii ñu nekkee ñoom Kani Gueye, Papa Gueye xaar farami ci ndeer, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yaayu Uba, yaayu bébé Fa, di bégal tamit waa États-Unis, ñoom actuellement ñu ngi seetaan.
Yaayu Uba, yaay bébé waaw Mais ñoom ña nga yeewu ndax nee nañ doxatuñ ci xool ay rediffusion. Parce que mbir mi nag bu nekkee ci direct bi ci lay gën a neex a xool. Moo tax fi mu nekk waxuma la États-Unis waaye Pape Cheikh waa Angleterre, waaye fi mu ne waa France, waa Dakar Afro salon yaa nga toog jàkkaarloog yow.
Waay
Ndax nag macha allah doo dem ci xolu nit ñi. Yow boo bàyyi woon télé sax da ngay continuer say fans di gën a yokk sàkkantuma nga ne fi nii. Waaye yow doo bëre déggoo mel ne la amoo at doo xeex. Lu tax yow doo xeex? Non wëral nee rek danoo feebar ñun ñëpp. Fan yii sa làmmiñ lawetul.
Foon ma.
Non wëral nee. Doo Pape dinaa la wan dara tey nag bàyyi ma.
Foon ma. Poté foon ma.
Bàyyi ma.
Duma la waal dara, dara xewul, dara dalu ma.
Mansour xoolal fa ma daw.
Dara dalu ma. C'est vrai que léegi mais dëgg la.
Pape fi mu ne ñëpp a ngi lekk li ngoom. Man li ci gën a neex nag ndeysaan addina bi ay feebar corona.
Baaxul de.
Ñëpp a noppi waale seeni feebar fi mu ne.
Kaay wala benn affaire. Xam nga fan yi lu ma jël?
Waa
Dama sama benn jigéen boo xamante ni Kalet Fall lu tudd. Kalet xam nga lu muy jaay? Dakar, madd, cerise ak mango bu forox.
waa waa
Xam nga foroxal bi boo ko baxalee. Léegi nag dama koy jënd, su ma ko jëndee damay làqatu parce que lamine bee lewet.
Man nag cuuraay bi léegi du ma xeeñ Pape. Xam nga nu may def?
Ah!
Ah man mbaa sax du cuuraay bi du ma xeeñ léegi. Damay dem ba ca ànd ba xool ndax mbir ma naan awa mi ngi xeeñ. Awa naan ma taamina mi ngi xeeñ. Moom it mu dem ba ca kanam naan ma taamina ma nit dara xeeñatuma.
Soor. Testel leen ma, defal leen ma ko test. Defal leen ma ko test. Defal leen ma ko test. Dafa testel leen ma ko. Xam nga ñun nag heureusement ci télé bi am nañu lu koy testé. Defal leen ma ko test rapide. Jamono neexul, corona daa yàpp waa TFM. Defal leen ma ko, defal leen ma ko test, voilà. Donc en attendant ñu may testel Poté, mën nañoo àggali. Jël leen ci 88 628 20 20 wala 88 628 72 86 ak 88 628 04 05. Je rappelle que désormais dès 6 heures du matin la ñuy def contact direct entre ñun ak yéen. 6 heures di ngeen am information bloc ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Bu ñu paree yeewu leen bi ma ànd ak chroniqueurs yi ak ay sujets yu am solo. Bu loolu passé, bonus bi entre 11h30 ak midi 30 je vous accompagne. Amina Poté ñëw fekk si ma pour ñu safal. Bu ñu demee nag ba 13h ñu bàyyi leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Bu ko defee ñu présenter leen journal bi. Juste après 14h30 vous serez en compagnie de Eva Tra, Mami ak Ndoye Bane ci li nga xamante ni moo di wareef. Désormais dafay dem après-midi. Ainsi de suite. Il y aura d'autres surprises qui vous attendent ak grille bu bees ci programme yu Télévision Futurs Médias.
Bul jaaxle négatif.
Test.
Waaye metti na lool.
Alhamdulillah.
Ah ay man ndekete la doo ci wax yenn yi mbay.
Alhamdulillah.
Bul jaaxle Pape négatif.
Alhamdulillah. Test rapide.
Waaw mais Youssou dañ ko faral wala li tax yeneen télé yi amul test bi nii? Eh góorgóorlu leen lu télé bi am nee naa leen fii ngeen di copier kon am nañ test daw leen.
Mais yéen dinañu copier seen yëpp ba mu des corona bi, yéen ñëpp a corona.
Ndeysaan danoo yokkal buzz noonu.
Yéen dinañu copier seen yëpp ba mu des coro.
Xam nga boo Obama ñëwee fii la njëkke.
Ah.
Moo tax ba corona ñëwee it waa kër gi la nuyu. Dee leen def lu ñëw ngeen ne priorité rek. Man nag xam naa du yàgg dara damay dem comme yéen ay priorité ngeen. Ay dan numéro ñaata? Mbir mi amul jooy ndax ci kanam lay gën a neex.
Est-ce que nit la? Li ma barki démb Barki démb samedi da ngay def seetu bi.
Man damaa jaaxle. Jaaxle wa Mansour.
Bi ngay def seetu bi rek am ku ma woone, mais yow, est-ce que Poté nit la? Wax na ko du nit, xel mi dem na bu yàgg.
Yàgg na. Mais fii man barki dem sama benn xarit danaan ma: "Amina, sa reegu bëri gi ngay ree pour lan la?" Ma ne ko xol bu dagg rek.
Day tapaas.
Xam nga boo amee naqaru xol da ngay ree rek, nit ñi foog na yaa ngi bég. Mu bindaat ma ne ma wàññi sa ree gi, ma ne ko naqaru xol.
Naqar xol baaxul. Xam nga te li grave mooy léegi Sénégal boo tuddee domoda ceebu jën day foog ni moom ngay waxal. Et pourtant ay wax yu baax rek la ñuy wax.
Waa barke sëriñ.
Uniquement pour bëgg dëgg la. Da ngay tudd ceebu jën domoda jooy ne ah man lay tarak, fekk yow xalaatoo sax domoda, yaa ngi ci ceeb.
Fekk yu baax rek nga leen di waxal. Man de fi mu ne nii maa ngi ci lépp sax. Non, Sénégal gii, Sénégal gii.
Allez, defe naa mën nañu continuer jël quand même ay téléspectateurs ci 88 628 22 22 wala 04 05. Balaa ma lay Ah oui.
Ñi ngi ñuy wax ñi tamit ne Facebook live baa ngay xar. Kon dañ leen di nuyu rek di leen wax yéen tamit foofu ngeen ko jàpp baax na. Bu la neexee ci sa bus ngay dugg, bu dee yaa ngi Europe di ñu xool en direct. Yaa xam foo nekk, booy dawal sax des lieurs jékki-jékki xool. Nee naa la mbëkk oto garaaw, waaye dajeeg policier moo garaaw ba mu war laa laaj sa permis, sa assurance. Nga ne ko loo doon def, mu ne moo xool Pape Cheikh laa doon xool. Loolu beneen problème la.
Atlanta naka waa Atlanta?
Yii fa ma mbëkkoo woon dama ko xàmmee.
Foo miin
Dëkk bu ma dem damay réer, waaye côté boobu fu ñu dawalee ba yegg sax ma ne yow man sama accident bi, kooku ne ma fàtte lii.
Fàttel lii kay.
Ndeysaan, télé secret léegi ñun li ne suñ kër yi la ñuy wax ci télé yi.
Lépp lay wax.
Man jaaxle naa.
Non mais parce que bëccëg bi dañuy fo quoi, dañuy fo, il faut que ñu fo ak téléspectateurs yi. Xam nga mënuñu dëkk nag ci stress.
Munul ne de.
Ci par exemple 6 heures du matin ba 11h30 dañuy sérieux, dañuy joxe ay information, dañuy sensibiliser.
Munul ne.
Léegi nag divertissement bi daf ciy baax quoi, pour bégal leen, seral seen xol yi, après ngeen mën a dàq stress ba 14h30 ñu doog a sérieux waat.
Ba pare nag yow télé bi macha allah li nga nekk kàppoo tax ñu teg la ci wax yu sérieux yooyu de, mais yow lii sa liggéey dëggantaan de, da nga amagu remplaçant de, mais yooyu ñu lay jox yëpp lii nga mën.
Dëgg la de.
Ay boo amee remplaçant ñu xam ne yow ndaa naan nga mbay. Xam nga kàppo dañuy wër, mais ñoom nag ñàkkul ni ñu ngi wër, mais duñ gis li ma naan leen je suis irremplaçable. Xam kër da nga ciy nekk sax, man daf may dal, damay am jànq boo xam ne dama koy tëkku mais du ma bëgg mu yëg ko. Pape demal ba ci kanam danaa wax leneen.
Bon.
Ana Ndiaga Ndour.
Bon.
Xam nga sànq dag ne ma ndax dangaa monté ange. Ma koy laaj moom it lu muy lekk dafa gën a coofe. Ay Ndiaga ko lay toppatoo fu muy serloo moom. Ah, émission bi du yegg tey de, bii dàqante lan la muy yéen dimbale ma.
Bon.
Nee na ngeen may ko clip.
Maa nangu woon. Bon mbokk yi, maa d'accord woon ak direction bu TFM pour def duo bi. Léegi maa ko defoon, defatuma ko, léegi bàyyi naa.
Yii bu ko dagg warul jeex.
Bàyyi naa, bàyyi naa.
Bul dugg sax ci yooyu.
Ndax kii dafay sama dem màkk beeg yëpp lay annulé fi mu nekk nii.
Dëgg la, xam nga dof da yore karaaf. Mu sedd ba noppi muy gën a yëngal glace gay jeex, mais seddoon na ba pare ñu dem. Wayu kii lan laa fi wax gum? Xaa kon ki bu ma tàmbalee ii maas wax ci kii mu bàyyi dàqante yeeg. Am na lu dal Pape. Kër gi mbaa dañ koo jàpp moom. Talent du nëbb waaye di nga dof te doo ko yëg. Lan la nii? Kiya consultation xel. Du dara mbaa? Gis naa la keroog nga téye sa téléphone naa séeri boy. Yii day jàll direct dañ koy bàyyi.
Xoolal jour boobu xam nga xel bu xol bu jeex.
Da ngaa toxoñu ba pare nag.
Xamatoo lu may def.
Woo naa Njaga. Njaga ne ma non Pape Cheikh dafa neex.
Laaj ko. Dara dalu ko.
Ma woo Buuba, woo Birane, comme Birane nag moom macha allah il est généreux.
Tubaab la.
Mu ne ma baal ma woo ko xool poté, ma ne ko ma nga téye téléphone ba naan ma séeri boy.
Chéri namoon naa la. Chéri jomba ñaaw man de namoon.
Waaye yooyu yëpp neexuma ki somb bi lakk mu daw nga ne ko ñaw te xamoo ban gone laa may rey. Ay ca Pape demal bégal nit ñi.
Allez, ñu ngi leen di xaar 88 628 22 22. Exclusivité bi ci kanam dinañ leen ko tegal. Pape Diouf ak Génération Consciente dañu génne clip bu bees.
Ëpp na.
Boobu nag damay bàyyi waa régie ci ginnaaw ñu tegal ma ko, Pape Diouf bu bees bi. On va mettre ça. Pape Diouf nag, il faut rappeler que sunu Pape la. Baax na, yaru na, am na jom, nangu naa liggéey te li mu génne mu bees dafay annoncer non seulement album plus ay spectacle yoo xamante ni Pape Diouf mu ngi koy préparé ak Génération Consciente. Di ci bégal nag Maam Khoudia.
Macha allah, doomu ndeyu Bébé Bass.
Maam Khoudia, Maam Khoudia mbokk ndey Bébé Bass.
Mbokk ndeyu bodi mu mën a xeex ma nga xam ne kenn yebu ndeyam ndax moom jàpp na ci yére jàmbur bu ne.
Mais bodi dafa gàtt tungu ne la moo ko tax a bëri histoire.
Moo tax mu pànk laxasu na ku ne bodi ndax bëgg bañ ku yeb yaayam ja.
Dafa bëri histoire.
Ay ca kon Papa Diouf bi dañ koy xool rek, nee naa la macha allah moom Diouf a ñoxo bàyyi Mouhamed bu woyutoon wàlliw lay doon.
Njaago la. Waay,
Bu woyutoon rek, bu nekkutoon artiste rek. Nee naa la poussière yàq nañ bépp lekk ndax day ngelaw rek nga daw ak sa bol fekk dugg nañ ci.
dëgg la de.
Damay ñëwaat de.
Da ngay taxaw noonu rek ma yeggali, bàyyi ma noppi kon.
Damay ñëw de. Damay ñëw de parce que léegi kenn mënatul jege kenn ndax geste barrière.
Ay ca kon nañu dem.
Donc Pape Diouf bi dañ leen koy tegal, clip bu bees la en exclusivité. Bu fekkee pare na ci ginnaaw tonton Mac, ñu tegal ko téléspectateurs yi, c'est tout nouveau, regardez.
Ay ca kon ñi ñu koy jox ñëpp.
Dafay jàll en boucle ci Télévision Futurs Médias. Pape Diouf, fu ñu toll ñoo ngi koy béggee. Lii lu bees la lu ñu leen di jagleel désormais, muy bonus Yeewu Leen à partir de 11h30. Poté ak man mi gunge leen en direct ci Télévision Futurs Médias. Dama cee toftal nag déplacé rajo bi, indi ko di ko teg ci télé bi. Bu ko defee, li ma leen tàmmaloon, par exemple King FM di wàcc di animé ci rajo bi, ci télé bi laa koy defee en direct, ñu koy synchroniser ci 99.4.
Ay way samba.
Natacha.
Kon Pape Cheikh mi ñu daan déglu ci oto yi fi mu nekk nii léegi da leen cee toftal plus poté, maanaam seen bénéfice la loolu yéen.
Pape plus Poté
Pas plus poté bénéfice égal poté poté.
égal Pape Poté. Et tu sais, xam nga ñun ñaar dañu toog di papoter rek, di raconter suñu vie, di papoter.
Am na ku ñu dee léegi ñu gën a tàng. Am na ku ñu dee léegi. Am na ku ñu dee léegi pour ñu gën a safal. Dañ yàq micro yi.
Xanaa moom daa bëgg ñu yëg ci kaw table ji.
Niñ yàqatee.
Mais yéen xam nga lan ngeen bëgg nag aussi. Poté, dama lay expliquer ñaari affaire.
Neex na ñu ne ñoom duñ ci yem.
Dama lay wax rek, surtout yow mii laay njëkk a waxal. Damaa dem Makka ñëwaat, mag la ma sama yaram neexut, mënatuma pàkkar ñi, mënatuma cëgin.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga léegi cëgin sax mënatuma ko.
Waaye yow doo def dara lu ñu lay xebe ndax nit ñee la bëgg, ndax yow yi ngay def yëpp dafa bokk ci yow.
Al mais damaa dem Makka ba ñëw, bu ma yëngal.
Mais de xoolal, yow émission bu ne am nga benn cëggin rek.
Mais bu ma cëgin loo, bu ma cëgin loo,
Non, benn cëggin rek. Eh bébé dadi ay ca fat ki yaa fatal gone yi, ana Xaadim, ana Fàllu, seen bàyyi ngi cëggin.
seen papa gi cëgin, seen papa gi cëgin,
Ay ca kiyaa jeeg buy sëy day am ndigal, rawatina jeeg boo xam ne sa jëkkër yóbbu na la Màkka, wàccoo na ak yow. Wuy ma néegu gone yi dugal leen fa te taalal leen tiis yi, seen bàyyi day cëgin.
Seen baay gi cëgin. Waaye ab cëgin dafa yombul, bu cëgin yombool ma cëginal Poté. Comme mënuma cëginal Poté nag, damay denc cëgin bi ba fin de saison.
Ay ca kon
Léegi nag comme ñu ngi doog a commencé première saison bonus Yeewu Leen bi, man ak Poté, damay bàyyi ba fin de saison ma doog a cëgin. Benn cëgin laa dese nag, waaye damay ragal cëgin ko rek.
benn cëgin bi kon dañ koy xaaj def ko ay cëgin rek.
Ay cëgin yu ndaw ay cë.
Ay xoolal ni danga naan rek bu mu yegg ci cëgin danga naan ay ca denc gin bi. Li jàmm la am, li jàmm la am.
Léegi nag li des pour ñu jeexal malheureusement bëriwul, puisque bu 13h jotee dañ leen war a bàyyil ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi bu la neexee nga yebbi, bu la neexee ma delluwaat rajo.
Ay ca man daal damay may benn nit mu gaaw rek, du ma fi nekk sax di jàmb sante ndax man li ngay defa ma dàqal lii ma bëgg a def.
Waaw, boo bëggee léegi ma delloo la ngéwél.
Kon yóbbu ma ngéwél, bàyyil ma dama ci yóbbaale nag tey sama benn xarit boo xam ne macha allah Amélia mooy ka nga doon wëral xaj bi pastil feeñ na.
Amoo ko ci bëgg a yóbbaale. Xaj ba waaw, pasti waaw, alhamdulilah.
Léegi yaay ji bu guddee yowaat ci sax day yuuxu, da koy wan ne ko waratoo ma bàyyi gannaaw.
Xaj bee
Kon Amélia maa ngi lay jox li nga xamante ne moom la Baye Cheikh di waaj a def, borom Amel Institut Beauté Amel. Kon ñu ngi la koy jox sama mag ji, demal.
voilà. Léegi dama leen di delloo ngéwél. Bu ma leen dee delloo ngéwél nag, parmi li ma jëlee ci taatu waxande bi ba tey ajot ki ne laam rek, xam nga moom sama ndaya li ma ne bu ma dee animé ci rajo, daanaka Kiné Lam actionnaire la ci li may def.
Dellu fa rek.
Mos na ma di liggéey ci benn rajo RFM la woon tey, Alaaji Assane moo yore programme bi, may teg ay Kiné Lam, teg ay Kiné Lam, dafa jékki-jékki woo ma ne mais Pape yow doo teg ñeneen ñi. Ma ne ko Assane damay bàyyi ah. Léegi yu baax yooyu laa indi nii, dama ko indi nii ci télé bi. Léegi nag papoté da lay jox papoté, dañuy xëy di papoté rek.
Ayca ayca papote, kon demal décoller ba ci kinelaam nga taxaw, foo atterrir neex na ma.
Ayca, mais nag di ko may sama yaay Viviane.
Ayca ah ma nga toog nee na ma xam nga lu ma sànq, mu ne ma yéen ñaar du ngeen nit, fi mu ne yàq ngeen samay nelaw te dinañ yàq nag nelaw ñeneen.
Ah, léegi dama lay nettali lan moo tax ma yaayoo ko.
Lu tax waxoo jàmm de
Xam ngeen lan moo tax Viviane nekk sama yaay?
mu nekk sa yaay. Ayca ñëwal ci loolu, Apulaay bëgg na ko xam.
Dama leen di nettali histoire bi, parce que yàlla dafa am ay nit yu mu teral.
Histoire la lii.
Barki démb gis naa koo xam ne nee na li ko jaaxal ci Viviane day gën di nekk xale.
E déglu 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 leen li muy waaj a wax, histoire la ngeen ne.
Am na ku ne Viviane bu ko woowee day xaru, day dugg ci teen bi parce que Viviane. Léegi nag loo mënul am, comme mënuma koo jël, ma yaayoo ko.
Waaw waaw. Ah yàlla na xel dee.
Léegi nag xam nga boo amee yaay, yenn saa yi da ngay dem ci sa yaay pour nampi.
Waa dëgg neexul, dëgg neexul.
Te nag loo mag, loo nekk mag, nekk mag, nekk mag, bu la neexee mën nga dem, bu la neexee namp ci sa yaay.
Te sa pooju yaay mën nga ci di tëdd. Waaw dëgg la, déggoo ñu ne pooju ndey du lax ndax lu mu tuuti tuuti doom mën na caa tëdd.
Moo tax Viviane sama yaay la. Yenn saa yi ma woo ko ne ko yaay maa ngi ñëw, yenn saa yi ma ne ko yaay maa ngi ñëw namp.
Demal nampi te tëdd teg sa bopp ci sa pooju ndey baay. Ah Tonton mag nee na ñii ñëpp ay doomu Vivi lañ. Vivi ñi nga nar a uuf bari na. Mbay dimbale ma, dimbale ma. Sama yaay jooju nag mbay may leen ko. Ay waay, ay waay, cim cim.
Léegi Léegi dafa am Ñoom tonton mag ak ñoom Apulaay ak Jili, ñoom ñëpp nee nañu bëgg nañu doon sama doomu yaay.
Cat dina ko dugg. Nee nañ fi mu ne Xoolal ba pare nag dañoo daw de bàyyi seen liggéey naan ñun ñëpp ay doomam lañu. Cey Vivi yooyu pooju nar a sonn. Xale yi kii tëdd fii, kii tëdd fii.
Kee nàmp.
Pape moom dafa nàmp si. Defaral say biberon rek. Saali xaa biberon yaa ngi fi boo bëggee ma àll yu mag. Waaye dañ koy kët xale yii namp dagg la ñuy def kët sànni. Dagg leen émission bi lii la la yéen a doon essayé ñaari nit. Lii tey lañ koy annulé.
Yaay damaa bu yenn saa yi ma woo ko 2 heures du matin, yaay, yaay damaa bëgg a nàmp, mu ne ma doom ñëwal suba.
Yal na la yàlla rafet cat. Yaayu fi di bëgg Zeyna, yal na la yàlla rafet cat. Non lii.
Yokkal ba foofu, yokkal ba foofu.
Acca Yokkal ko mu dem.
Yokkal ba foofu.
May ko loxo. Automatique la, kenn du ko buux. Demal.
Mbay Jóob Fari Mbay yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw bu baax, demal.
Bàyyi Binta Xuma.
Waaw waaw bu baax.
Waxal naa ko lu ne ci rajo.
Ci rajo bi.
Tey nag damay delluwaat rajo.
Ay ca yégal.
Tegal leen Mbay Jóob Fari Mbay bégal ci joodo Mbay sama waa ji.
Ay ca.
Déggal foofu.
Automatique la, kenn du ko buux.
Dëgg la de.
Bayu Binta Xuma. Réew maa ngi lay xalaat sa jëf du niil.
Waaw kay.
Sa jaloore siiw na.
Alaaji Mbay Jóob Fari Mbay nag moo àndoon nag Pa Mansour Mbay.
Bayu Binta Xuma.
Mooy bàyyi Binta Xuma Jóob. Gànna may sa biige mi ci kàngaar loo daaw Fatim Magor biige mbay gire mbay demba xoy mbay demba yaboy mbay demba ak latti mbay demba ngéwél a ngoogu.
Waaw waaw kii laa bëgg ndeke.
Réew maa ngi lay xalaat.
Daal gu daaw Fatim maale borom lu yàgg a wóor gànna may sa biige mi ci kàngaar loo daaw Fatim Magor biige mbay gire mbay demba xoy mbay demba latti mbay demba ak yaboy mbay demba loo wax.
Eh kii la doon may jeexal naa. Barke yonent bi.
Baal leen ma damaa dem màkk ba ñëw.
Doo wax dara loo leerul.
Baal leen ma damaa jóge màkk.
Bilaay walaay El Hadj.
Mansour Gueye baat bi yokkaatal tuuti. Naa koy dégg rek sama xol di féex. Tey télé baa ngi mel ni rajo. Ay ca yaay woyal ma pelloog yow.
Gal gu daw Fatima
Kokoy borom lan.
Borom lu yàgg woo.
Gànna man la.
Ganna may sa biige mi ci kàngaar loo.
Daaw Fatim Magor biige mbay.
Daw Fatima Magor Mbay.
Ak ban daaw waxal.
Ak daw Fatima kenn ku ne dégg na sa xiin maro.
Daan naa wax rajo baa ngi mel ni télé waaye télé baa ngi mel ni rajo.
Télé baa nga mel ne rajo.
Koy woy.
Jóob Fari Mbay.
Ku jur Mbay Jóob Fari Mbay.
Alaaji Abdu Jóob ay sama.
Abdou Jóob Sayer Mbaye ko jur.
Sayar Jóob ay baayam.
Sayer Jóob ku ko jur.
Umar Jóob ay baayam. Yanma Jóob ay baayam.
Ba tey nga ni kuy baayam Yaasin.
Ceebu Siga Jóob ay baayam.
Abbaani kani jaam laa ci daan wax.
Abbaani kani jaam.
Daan naa wax naan.
Maane sapet.
Di ko laaj ma jëleen nag.
Ma jëleen Siga Jóob.
Fu mu deewee nga ni.
Ma dee traité seedi.
Ana ci kulu yande.
Ci kulu yande nga des doon.
Apulaay ana baabu yande.
Baabu yande nga des.
Wol ma gel war ba.
Aram Bakar jogom ndaw gel war ba.
Binta Xuma yeewul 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 Jóob.
Jugal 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 Jóob.
Jógol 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 jógol.
Neel yëkkat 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 Jóob.
Ak ma ndate Aram Bakar.
Ak kan.
Rey ko du Jóob.
Jël kan.
Mu jëlee num ku ba Dëkk ci dëkk di saa jeey jeey.
Mu dëkk fan. Sol mbaxane kan.
Sol mbaxanam bukki neene.
Julli ngañ rek daaw yi jeex.
Julli ngañ daaw yi jeex.
Ci la ko nee Mbay Jóob Fari Mbay daa di wax fi mu jaar comme Google.
Ni Mbay Jóob Fari Mbay.
Doon na fi lan.
Premier administrateur civil.
Kañ la woon.
Avant l'indépendance.
Doon na fi lan.
Premier Sénégalais.
Bu def lan.
Directeur de l'hôpital la daan.
Mbay Jóob dégg na lan.
Doon na préfet ci réew mi.
Doon na fi lan.
Préfet bu Kolda ak Linguère ak Podor.
Mbay Jóob dégg na lan.
Gouverneur bu Sine Saloum.
Déggaat na lan.
Conseiller technique bu ministère des finances.
Xanaa Mbay Jóob Fari Mbay musul chômer.
Waaw waaw. Kooku musul chômer Mbay.
Te xam nga maire bi muy woy.
Waaw.
Day mel ni boo dee recherche Google. Da ngay bind Mbay Jóob Fari Mbay mu génneel la résultat yi.
Bilaay.
Déggal fii dafa mbaar Mbay Jóob Fari Mbay bi dégg ko fii déggal fii.
Ñu dem déglu mbaar bi.
Mbay Jóob Fari Mbay.
Waaw waaw.
Bayu Binta Xuma. Réew maa ngi lay xalaat. Sa jëf du niil. Sa jaloore
Fi neex a ngi woyu kaw kaw dëgg la ko woy. Déggal lim ko wax. Jëmboot daaw mbay jëmboo ci takk.
Jëmboo daaw mbay jëmboo.
Sango neram mbay xiij baa ngi bu ngooy déggal foofu.
Sango neram mbay xiij baa ngi bu ngooy.
Ana waa kër Rose Diouf.
Rose Diouf.
Ku ñu doon kër Rose jóg leen jóg leen.
Jóg leen jóg leen. Mbay Anta Ñas docteur bu ñuul.
Mu am ca kan Rose.
Moom ci Fari Mbay Rose.
Ak kan Rose.
Ak Aram Mbay Taal.
Kuy Seynabou Tall?
Sage-femme d'État bu ñuul bi.
Waaw waaw, man damay bàyyi.
Maram damay saya.
Lu mu bokk ak Binta Dem?
Marème dama Binta dama bokk ndey ak baay.
Kan moo leen jur?
Ablaye damay seen baay.
Ablaye Dem baayam.
Mour Fall damay baay.
Modou Fall Dem baayam, ku ko jur?
Waaye Mour Fall dem baay.
Ay te yaay bàkkal fii.
Ngone jëne yaayam.
Bakkal.
Siraatuma.
Bakkal.
Seydou Atuma.
Bakkal.
Sira Demaale Muxtaar.
Poté.
Umu Kade Aysa.
Waaw.
Kii daa mel ni kuy rab.
Waaw waaw.
Yaa maan rabal.
Bayu Souleymane Diop. Agrégé en mathématiques.
Koy way mu ne Bay Diop fari mbay.
Jooy. Bayu Moustapha Diop.
Yaa maan.
Kokoy bayu Binta Xuma ak Serigne Babacar.
Kii da koy rab.
Bayu Asukan Maram Salbe. Bayu Serigne Abdou Diop ak Mam Rose. Nijaayu mi jeen fa Diop fari bay yaayam.
Yaay Sambalaay wala boog. Koy woy.
Waaw.
La wax.
Ah, wuy ma, ki nga amee am na solo. Dama ciy nuyu rek Adja Diallo ma nga xamante ne moom la Binta Xuma bokkal yaay. Adja, happy birthday.
Marème damay yaayam.
Barke yonent bi.
Marème Dem ak Binta Dem ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg neexul.
Ablaye Dem mooy seen baay.
Ah cim.
Donc moom Adja Binta Xuma rek la bokkal ak
Ñoom nga amee tey, moo tax ma ne leen jug leen, jug leen, jug leen, Paa ba ngi wax ci yéen yu baax. Ay ca dalal ci lu la neex.
Loolu dafa neex. Jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen.
Jóg leen gaaw.
Léegi ñu ciy bégal bu baax Adjatu Binta Xuma Diop mu Mbaye Diop Fari Mbaye. Suba dinaa ñëwaat ci yeneen xeetu yu leen di bégal.
Waa, nii la ñuy def. Ku ci nekk di nga aye.
Voilà, di leen Di leen mbeeraayal.
Ndax mbir mi jeexagul.
Amina Poté di safal, ñu gunge leen noonu ci yoor yoor bi ci Télévision Futurs Médias. Donc à partir de ce lundi, tout commence à 6 heures du matin ci Télévision Futurs Médias. Au départ, on sera très sérieux avec bloc d'information boo xamante ni rédaction bu Télévision Futurs Médias moo leen koy jagleel. Ñu bifurquer, transiter vers Yeewu Leen, man ak chroniqueurs yi ñu defal leen ay sujets yu am solo. Bu ñu demee nag ba boori 11h30, Amina Poté rejoindre ma. Bu ko defee ñu pelloo maak moom, bégal leen, jël une grande partie def ko comme ni ma ko daan defee ci rajo bi, mbeeraayal leen ba midi 30. Midi 30 nag defe naa jot na. Li des pour ñu jeexal bëree tul, waaye nag am na ay dank yu mujj. Dank yooyu nag ay enveloppe yu duun la yoo xamante ni Poté koy yebbi ba tey.
Ay ca kon boo ma ci joxee kenn léegi ma jox ko ko pour tàqalikoog ñoom, atteel xeex bi gaaw. Allo. Ay ca boo ko bàyyee mu yegg si léegi muy mbir mi jeex. Allo.
Allo, waaw.
Ay ca yow mbaa sa xol a ngi neex?
Ah.
Bu dee da ngaa rus a fecc, del yëngal say tànk.
Wala say mbagg.
Waaw, na nga def nag?
Ibaadu yi sax dañu koy def.
Kan la, Amina Poté?
Man a Amina Poté.
Ami, namm naa la, bëgg naa la.
Billaay maa la raw.
Ay waay Ami, yaa ma neex waaye man sama doom.
Barki Serigne Saliou, boo ko waatee dama lay teral, waat ko xool.
Barke Serigne Fallou Mbacke, man dama laa bëgg rek.
May naa la ci 5000 tam.
Tuy. Ndax dama koo bëgg a bëgg a bëgg, dama koy seetaan bés bu set.
Ndeysaan.
Barke Serigne Fallou.
Xanaa man boo ma bëggee yem ci dangaa raw Baye Cheikh.
Ah waaye barke borom Touba Mbacke, li ngeen di defa neex seen TFM boobu, yal na Yal na sax te jëm ca kanam.
Lii rek laa bëggoon.
Amin, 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 amin.
Yal na dem ca kanam ci barke Serigne Fallou.
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
Bëgg naa leen de, wax dëgg yàlla.
Bilaay ñoo la raw meer.
Yéen a ngi def lu baax ci dëkk bi, yéen a ngi wax lu baax ci dëkk bi.
Ñoo la raw meer. Man dama ne la woon dama lay may 5000, waaye xam nga man nii laa mel, def naa ko 10.
Barke Serigne Saliou.
Amul problème, buñ ma woowee ma yóbbu lettre bi, ku ko signé baax na. Def naa ko 10, wuy ma.
Billaay.
Yaa ngi tooñ. Yaa ngi tooñ.
Maire, télé bi may na la 10,000 ndax danga ñoo roof tàngoor. Boo ma ñaanalee, ñaanal sama frère bi rek mooy yaa ngi may
Barke Serigne Fallou, ca kanam rek.
Man bala maa kontaan dëgg ñu tooñ ma.
Waaw.
Bala maa mën a xeex.
Jërë ngeen jëf, yàlla ñu
Bala ngaa xam may kan nga fekk ma ma sollu tilim. Man bu ma amee damay laa biir.
Tutuy tuy.
Ay tuuti loolu nee naa la mbaxar la ko defal.
Tu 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 tuy.
Mooy buur ba taxoon nga xam ne bala moo dégg.
Tuy.
Ñu dóor ay bal yu bari.
Tuy.
Ay ca kon bu la neexee ñu tàggatoo. Mer may naa la 10, wàccal.
50 000. Yow damay ragal léegi note de service bi génn ne à partir d'aujourd'hui Pape Amina nanu arrêté. Defe naa fa la ñuy mujjee ak direction bu
Ay ca man yii lay def, yii rek lay def. Pape, maa ngi leen di xaw a rey nag.
Moom kay.
Dañuy jaay laa biir jaarale ko ci man mi nga xam ne teewu ma sax sama yëf.
Dëgg la te.
Sama maam su ma daan génn ba oddoo musóoram danaan nii.
Te Sa musóoru maam.
Waaw.
Daan woddoo.
Ba ma nekkee xale, su ma oddoo musóoram danaan nii, naan nii rek, ne ko cëp ne ma yow li takk ci yow sax boo ko mënoon a mayee di nga ko mayee. Baal sama alal foo dem wàcc ko fa.
Kon sa musóoru maam nga daan woddoo.
Moo man sama musóoru maam, sama dàllu maam, lu ne def naa ko.
Allez, ñu ngi ciy bëggal bu baax yaayu Picola Awa Diallo lamasaas bi, moom it ñu ngi koy bëggee bu baax. Amadou Ndiaye, Mbisaan Ndiaye Coro, yow it ñu ngi lay bëggee.
Yéen a ngi ree rek.
Mama Mbaye mu Serigne Saliou, Mama Mbaye chéri Zarko Touré, moom it ci inconditionnel yu Baye Cheikh yi la bokk. Alaaji Baye Cheikh defe naa dafay indiwaat démb rek di leen bégal ci ni ngeen ko bëggee ci Télévision Futurs Médias. Dem kan Abdou Diassé bégal Yama Diouf, madame Bey ak fans club Poté bi nekk États-Unis, Atlanta ba New York, ñoom ñëpp ñu ngi réagir parce que ngoon rek du leen doy, moo tax dama ko réquisitionné désormais faaw rek mu may yëngal, il faut que mu may yee quoi, il faut que mu may yee Poté doy may yee.
Yow yaa woote yeewu leen, waaye dafa mel ni boo noppee foofu Da ngay nelaw ba tey, moo tax fii ngay jaar.
Damay nelaw.
Te man sama réel xajut ci kenn.
Dee ma yee.
Moo tax bu ko Baye Cheikh joxee kooku nag, man ñi may nuyu xam naa dina leen reetaan loo.
Dee ma yee.
Dama koy njëkk a jox Alaaji Mansour Mbaye mi nga xamante ne macha Allah réew mi ñëpp ko fonk.
Pa Mansour Mende.
Waa Pa Mansour Mende.
Baye Sopar.
Baye Chopar.
Ak Mbaye Diop Fari Mbaye bi ñu tuddee Mbaye Diop Ah, Baye Ñanga.
Ak Mbaye Diop Fari Mbaye mi ñu fi tudd léegi. Laaj ma bu ma jógee foofu fu ma jëm.
Foo jëm?
Damay dem may ko nag Kor Marème Faye Sall.
Eh.
Macky Sall, xanaa maa diis, xanaa maa am poids, xanaa tiit Première émission bi dama lay wax ñi ma ciy nuyu.
Dugg nga palais.
Laaj ma ak kan.
Da ngaa dugg palais, bi nga duggee palais waxu poids nga njëkk a wax poids.
Laaj ma bu ma noppee ci kooku kan laay nuyu. Ah, ki dem laay nuyu, dama koy ñaanal Yàlla xaree ko àjjana, Sidy Lamine Niasse. Xanaa kon maa diis ay mbir.
Ah, yaa nga wal faj.
Laaj ma fu may wàcc.
Foo jëm?
Damay dem nag may ko Youssou ma jigéen Kor Aïda.
Ah.
Nee naa la macha Allah, ba mu ñëwee da fekkoon na lamp yi tàkk waaye daa gën a leer. Bàyyi Nelson moom loo ko wax te tuddoo Nelson, dédicace bi du yegg. Moo tax da nga ko ciy toftal. Ay ca dem nag di ko jox bébé ba série Papa Diouf ba yaayu Mouhamed, di ko jox nag sama xarit ba nga xam ne ma nga toog di ma seetaan, kooku kenn lañ maak moom, muy yaayu Philippe, yaayu Zeyna Viviane mu bari jom mi nga xamante ne ku siiw say mbir a ngi ci internet.
Suñu yaay.
Bal kii bàyyi ko mu màgg.
Dañ ko yaayoo.
Bàyyil kii, tiital ngeen ko fi mu ne, bàyyi leen ko.
Tonton Bak nee na moo topp ci man.
Apulaay ne man it sama yaay la. Ah Vivi, waaye amul problème, ñëw leen.
Jili nee na mooy caat.
Biberon yaa ngi fi, defaral ma tàngalal la, jarul raxas, ay mag lañ, seen biir du daw. Dinaa raxas lépp.
Nata ñu tàggoo.
Ban meew ngay naan? Loolu defe naa dinañ ko lijjanti fan yi, meew mi ngay naan yow. Comme da ngay nàmp.
Damay bañ a publicité.
Kon ñi jaay meew ñëw leen ndax Pape day nàmp. Ayca kon damay tàggatoo rek wàcc la ak sa plateau. Ayca kontaan nañ ci yéen, yéen ñi doon seetaan, nii rek lay demee chaque jour. Nee naa la lundi ba jeudi la. Nee naa leen dana neex lool. Kon kontaan naa ci ñi ñu àndal, ku ci mel ni petit sama frère bi, ah xale bi nga xam ne nee naa ko kañ la xale yu góor yi ñëw, ndax li ñuy xool ci jigéen ñëpp a ngi ci ñoom.
Kan Yacine?
Yacine mii. Ah, nee naa leen ay ku bëgg jabar wool Pape mbaa nga woo ma, du tas du fay du ñaan baat.
Mais problème mu Ndoye Bane bi te ñu ko ñu bàyyi ba suba ñu rek.
Xam nga lan la, Mansour maa ngi lay nuyu, bàyyil mami sëy sëyam, yéen a ngi koy tiital xale ba macha Allah, jëkkër ji da ko toppatoo woon ba mu pëta la yii ngeen koy wax, ma ngay génne ay yaxu dënnam. Ah Mansour maa ngi lay nuyoo ak Apulaay ak Jili mi ak Amélia mi defar sama kanam, waaye mention spéciale Adja Ombaliko, nee naa la 6 heures du matin ngay yeewu.
Chéri Mika.
Chéri Mika.
Adorable.
Ah, di ànd ak waa télé bi ba programme yi jeex.
Adja.
Merci beaucoup.
Adja moom suñu Adja la.
Ii kenn du moom.
Et puis ki la sponsorisé verre yi tamit nee nañu tudd ko.
Ay ca borom lu ne yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu koy wax tonton mag ma ca Guinée wala fan moom fu mu nekk sax Casamance.
Casamance.
Waa dëkk ba taw barki démb glace, tonton mag nee naa la lii kenn amu ko ci réew mi. Ay ca kon merci beaucoup waa Simaf, di nuyu Amina rek borom Simaf depuis Colobane, di nuyu équipe Simaf yëpp. Ah ima groupe déménagement la. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Amina madame Ba na nga ko wax nag monsieur Guèye, sama xaalis bi wàññeeku tuuti ndax da nga ne moon boo mu nuyoo ñu delloo la ko. Xanaa kon nuyu naa la 5 6 7 8. Amina borom Simaf. Ayca te kii sax da lay nuyu, affaire bi gën a kii. Ayca dema nuyul ñooñu. Boobu réebu wow xanaa da nga daan lekk kokorong. Boobu réebu gajaful Pape, lu la xiir nii?
Yàlla baax na.
Lii lu la ko jaral?
Yàlla waxul kenn dara, yàlla waxul kenn dara. Alors on va finir cette émission.
Ayca.
Bàyyi leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. 14h30 ngeen àndandoo ak Eva Tra, Ndoye Bane ak Adjot Mami Diop Linguère. Bu ko defee ñu gunge leen ci Wareef, ainsi de suite ak li des ci programme bi. Sinon demain dès 6 heures du matin ci la ñuy lalli nag ci bu programme yi jeexee, muy lu bees loo xamante ni programme yu exceptionnel la ñu fas yéenee jagleel téléspectateurs yi. Dañu renforcer rek.
Kon jeex na.
Waaw, dañuy renforcer rek.
Yokk cere dolli ñeex.
Dolli ñeex.
Gëm leen ne télé bi na mu débuté woon ngeen ciy bég, télé bi dafa ñëwaat en force, waaye nag tuddatul TFM, xam nga nu mu tudd?
Ah, yaa ngi tooñ.
Direct TV.
Allez, merci à toute l'équipe de production. Gërëm bu baax tonton Mac Alaaji Malick itam ñu ngi koy gërëm. Bienvenue ci famille bu Télévision Futurs Médias, ñoom Jili Jéeme, El Hadj Babacar Bey. Gërëm tamit ñoom Yacine Petit Ndoy, Mansour Gueye, suma classe de guerre la, man ak moom la woon ca xare ba. Gërëm tamit bu baax Abdourahmane toog mu Serigne Fallou, équipe technique yi ku lim Dioum. Continuez d'appeler puisque teranga yi dañu koy continuer. Amina Poté, à demain.
À demain inchallah rabbi.
Merci et demain dès 6 heures du matin, bu leen fàtte, ci la ñuy tàmbali. Xanaa gërëm sant Yàlla boutique mi nga xamante ni moom moo ñuy baaxee tissu yi am valeur yi. Demain dinañ ci ñëwaat. Gërëm tamit bu baax Minata Création, nga xam ne bu ñu mayee ay pièces ñoom ñoo koy ñawal, ñoom ñooy ñawal ki ñu ko may ba noppi itam. Enveloppe yi 25 000 la tàmbalee jëm 200 000. Alors bu ñu dee jeexal, message bi mooy cultiver la joie. Donc continuez de cultiver la joie et demain on sera là dès 6 heures du matin ci Télévision Futurs Médias.